Gën a yaatoo aussi, je pense que Masseck da ci mën a andi ay leeral aussi, vu que ñoom askan bi lañ fi nekkal. Alors Cheikh Maimouna Dièye démb dafa wax ne justement ci parmi les 5 milliards de francs CFA yi ñu wax ne moom la état waroon jox, 1,8 milliard lañ ci génne. Après ñu jotaat 600 millions de francs CFA. Après koppar googu nee na am na ci 30 74 famille la toll. Famille yooyu nag toujours mën si demande ñan ñoo def décompte bi. Xaw ma ko ak Maimouna Dièye nan la def ba xam ne ñii ñoo nekk ces familles là. Là aussi benn ministre boo xam ne parfois doo ko mën a comprendre. Nee na famille bu nekk jox na leen ku ci nekk 10 millions de francs CFA. Ñeneen ñi ci des, yeneen famille ci des, mu ngi ci processus bi. Du yàggul dara dina jot li nga xam ni moo nekk seen ay koppar. Alors Cheikh, mu nekk benn détournement d'objectif boo nga xamante ne si moom moo ko avoué en direct, kenn waxalu ko. Déjà moo wax ne aussi koppar gi nga xam ne moo ñu waroon a jël pour jox ko les familles les plus vulnérables, ñi nga xam dañoo am ay jafe-jafe, mu nekk le budget du ministère de la Famille et de l'Action sociale, mu coppati ci, tibb ci, jox ci ñi nga xamante ni si moo nekk les victimes. Alors qui sont ces victimes? Qui sont ces martyrs? Lan moo leen déterminer? Lan moo nekk décision de justice là aussi, on veut savoir.
Waaw, man dama jàpp ne Maimouna Dièye moom du sensu bukki la am quoi, parce que aji vraiment sensu bukki mooy Maimouna Dièye mosul leeral dara, te chaque jour ñu teg ci ñu koy gën di ko récompenser. Maanaam baatin la ci moom bu ñu xamut, wala ñaanu sëriñ, wala liggéeyu ndey la quoi, parce que dama gis ne.
Ndeyama liggéey.
Waaw, parce que gis moom damay gis nu mu gën a lëndëmalee Sonko di ko gën a jox confiance quoi. Léegi man de su ma sañoon mu jur ma, su ma sañoon Maimouna Dièye doon sama yaay, parce que sama chance lay. Waaw, su ma sañoon mu doon sama yaay man, parce que man jaaxal na ma. Beneen bi mooy parce que ci sensu bukki bi mooy Maimouna Dièye gis nañ ne depuis 6 mois dara lu mu teg mu leer amut, wala loo xam ne teg na ko nit sañ a waat ci alxuraan ne dëgg la amut. Léegi de ce fait loolu am ministère bu doon daanu mooy ministère de l'action sociale nekk ci ministère de la santé. Boucar Diouf moo ami dirigé ko. Boucar moom moo fi wax, fii la ko waxee live Sénégal, c'est un directeur, mu ne ministère de la santé action sociale ci biir la ne, mais amuñu financement, na ko état bi jàppale. Bañ ne mu ngi ñëw daanu, ñu jël ko ne ko coppet yóbbu maanaam ci direction Maimouna Dièye bi. Léegi Maimouna Dièye moo commencé maanaam ministère de la femme, de la famille, ñu jël action sociale bi nekkoon ministère de la santé jox ko ko, parce que ñooñu amuñu xaalis. Ça veut dire yow mbir mi dara leerul, mais ñu ngi gën a yen, ñu ngi lay gën a yen ay direction. Léegi nag daa am ñaari Maimouna Dièye am déet? Est-ce que amut Maimouna Dièye boo xam ne ñun moom lañ xam, am boo xam ne Sonko moom la xam? Parce que man mënuma comprendre, parce que jub jubal jubanti lañ wax. Léegi de ce fait ñu ne dañoo jël ay milliards am ñuñ ko jox, ñii jot, ñii jotuñu. Te Sonko moom li mu wax dafa leer, dafa ne 2000 bu ko bokkam lekkee ci kaso bi lay jeexee. Léegi ñun xanaa am ñun nekkatuñu, ñun lañ war a defaral justice, parce que ñun li ñu gis mu manqué mooy 1 milliard 800 yu yoo xam ne xamuñu fu mu dugg. Te ñoom bu fekkee ñaari Maimouna ñu am Pastef, benn bi dafa jub, beneen bi xaw ma lu mu doon nag, parce que Maimouna Dièye li mu wax dafa leer, mais Maimouna Bousso bi mu génnee bëgg lépp leer, dafa génnee liste mu ne ñii mooy victime, suñu victime yi. Xam nga ñoom dafa am ñaar victime. Daa am victime mu Macky Sall, am victime mu Sénégal, am victime mu Pastef. Est-ce que comprendre? Waaw, léegi moom bi muy lim victime mu Pastef yi, liste la yor lim. Man ma toog muy lim di lim ba lim lu mot ay 25, te nee na 85 yi des na. Léegi na sa reste comme yow sa turandoo maanaam bëgg na transparence, booy lim yow boo ñu nee jox nga 10 famille, doo ñu ko limal nañu diw diw la, parce que réew mi gis naa ñuy fayeeku bourse ci turu nit ku dee. Léegi est-ce que ñoom sax ñu jox benn famille boo xamante ne sax famille boobu existeetul? Parce que Yàlla sañ na jël famille bu doon lëmb la ray leen wala yóbbu leen maanaam alaaxira, ñu jël 10 milliards di ko jox ñoo xam ne ay woy dawlu lañ. Loolu ànduma ci. Beneen bi, yonent bi ne Yàlla nee na. Lu yonent bi wax moo ko wax, mais Sonko lu Maimouna Dièye wax nañ jàpp ne moo ko wax.
Ah bon?
Parce que Sonko moo pare ne woon bés bi, te biñ paree gisuñu mu bind poste ne lii moo fay sama responsabilité wala lii mooy foofu sama irresponsabilité. Maanaam njiit de dama foog ne lépp loo présider suivre ko ak nit ñi, maanaam boo génnee boo deful poste ne maanaam lii d'accord na ak d'accorduma, complice nga ci biir. Kon Maimouna Dièye wax dëgg neex Yàlla bi ngeen ñuy wax jub jubal jubanti wala transparence, ñun lii lañ jàppoon mooy ko ne transparence ci jotuma dara wala lekkuma dara wala defuma dara. Mais xoolal fi ñu orienté léegi jub jubal jubanti, maanaam dañ bëgg bu ñu nekkee ba pare ne la lii laa lekk, ne la damaa jub.
Maanaam le fait ñu ne lii laa lekk, pour yow nga ne ah, kii de aka honnête, parce que bi mu lekkee nee na ne lekk naa. Ñun tuddee wuñ loolu jub jubal jubanti. Ban jub jubal jubanti dañuy xaar mooy lekkuma, laaluma, jegewuma, comme laa taqrabu zina. Mais ñoom dañuy lekk ba pare, wala maanaam mbir mi du leer ci ñun, ñu ñëw nañu ah, man de je suis transparent, gis nga mbir mi dëng na te wax naa la ne dëng na. Est-ce que loolu ñun loolu lañ doon fal ci ñoom? Faluñu loolu, ñun nga bañ a laal lañ doon xaar. Beneen bi, nañ ñu wax xaalisu Azoura Fall fan lañ ko teg, parce que Azoura bi ñu ko joxee 500 millions daane bu jotee daf koy may Ndeye Khady Ndiaye. 500 000, merci, 500 000, mu ne daf koy jox Ndeye Khady Ndiaye. Beneen booy am na booy boo xamante ne man maa ko reporté, ñu dem ci marché des martyrs, bal lañ ko dóor ci dënn. Booy bi ma jox ko micro mu wax ba noppi, ma ne ko 500 000 Azoura moom de mayoon na ko, yow sa 500 000, bu ne bëgguma. Boobu booy boobu noonu ak Azoura, ñoom bi ñu récupéré mu doon 1 million, fan lañ ko dugalaat? Maanaam yooyu day baax, maanaam ñun ñu koy wax, mais wax dëgg neex Yàlla, may mun a jee moom à la fin doo comprendre quoi.
Jaxasu Baay Faata la ñu may.
Waaw, parce que tey gis nga, comment dirais-je, am na benn journaux bu bind, maanaam moom il avoue directement li nga xamante ne mooy 5 milliards yi. Léegi 5 milliards yooyu, man li ma gis ba gis na wax fu mu ko dugal, parce que martyrs yi, man dama jàpp ne mënuñu def maanaam partage équitable ci martyrs yi. Ñoom xamante wuñu. Yow direction boo xam ne Sonko moo wax ne la plupart des directeurs xamu leen la, nga bëgg a xam ñi nga xam ne ñoo dee ci martyrs yëpp te ANSD waxu ko. Sonko am na ministre boo xamante ne nee nañ maanaam 40 72 heures avant ñu koy fal la ko door a xam, la ko door a teg bët, lañ door a waxtaan. Yaa ngi comprendre? Mimi Touré mii nga xam ne ci gouvernement bi la ne, daf leen ne maanaam Diomaye bi mu génnee kaso la ko xam. Ça veut dire ñoom ci seen gouvernement xamante wuñu rek, waxatuma ka dëkk Fongolimbi maanaam dee ci maanaam projet bi, xamuñu ci yow dara. Te ñàkk a jox worma ak ñàkk a respecté ANSD, je sais pas ndax li fa Pape Malick Ndour nekk léegi moo tax joxuñu leen gëdd am déet, mais ñoom ñoo waroon diriger mbir mi di ko kii. Mais genre xeex la boo xamante ne mënoo comprendre. Waaw, mais man dama gis ne ñoom ils ne sont pas li nga xamante mooy les calculateurs maanaam des victimes, wala ñoo xam ne ñoo mën a wax ne diw mi victime la ab déet, parce que xamuñu dara. Parce que man déception laay am bu ma gisee benn boy mu ne ab policier moo ko visé ba mu kii dóor ko bal. Léegi après kooku dañ koy bàyyi nii rek, maanaam mooy yàq deru policier yi, te mënoo nekk ci réew yore policier maanaam 22 mois feyoo leen, ay nit di leen di sosal, loolu wartu mën a ne. Waaw, mais 1 milliard yi moom ma jox la rendez-vous moom day leer. Sénégal mun na taw mu maanaam mu inondé mu muñ ko. Xal mun na am lakk maanaam marché Ocass bu Touba bu muñ ko. Ñun sax nangu nañ maanaam ñu yónni ñu maanaam nga agressé ñu jàpp, mais xaalis buñ moom. Non, da nga koy fay.
Ah oui, vraiment.
Day leer moom, loolu moom xam naa ko moom.
Tout à fait.
Day leer parce que mënoo di toppee Macky 700 milliards ba tey nga ne plan décennal bi ñoom dañ ko lekk. Après yow benn 1 milliard rek mënu ma ko comprendre.
Mais moom mooy li muy dugg scandale bari na de.
Dafa bëri, moo tax ma ne wërsëgu bukki la am aji maanaam may mun a jëy booy seet.
Milliards leeragul mu dikkaat di waxaat encore.
Waaw, maanaam parti bi yëpp gis nga Pastef biñ ne prip ñëpp daw, ñëpp dañoo dawal jàppi maanaam licence, moom mu da daw bi mu dawee maanaam sens la jàpp, loolu sens la ci moom nag. Mais sens nag gis nga sens maanaam du mathématique nii lay def, c'est subjectif. Mën nga am sens tey, suba maanaam sens ba dañ. Mais na xam ne bu dee maanaam gàllaaj bu mu takku la, bés bu ko tekkee dañ koy jàpp ci kaso bi.
Mais mën nañ mën a jël, il paraît que moom le leader de Pastef waayam la. Parce que laata mu jël kàddu moom
Waayam la. Xam nga Maymuna ñaar yi moo ko may sens. Maymuna lu Sonko wax moo ko wax, moo ko may sens. Beneen bi ki ñëpp ragal a tudd maanaam Pastef xaritam la, parce que moo ko fa indi muy Azoura Fall. Léegi maanaam yow boo bokkee Pastef daal pour nga lekk xaalis ñu nëpp nëppal, wala maanaam mbir yi maanaam ñàkk ñàkk leer ñu nëpp nëppal, jege Sonko moo la koy may, wala maa indi Azoura Fall ci parti Pastef parce que maa présenté Azoura Fall Sonko, parce que moom moo ñu ko wax. Léegi de ce fait est-ce que loolu dañ ko war a mën a kii? Directeur u Grand Théâtre tamit am na lu mu war a bañ. Gis nga maanaam programme buy am da ngay lire programme bi, xam lan moo ci doon dëgg ak lu dul doon dëgg. Maanaam nga xam ne lii mooy ordre des jours, parce que man j'étais dans l'événementiel, bëri naa ay événements yu ma doon tëgg, dañ may wax ne lan mooy sa thématique, loo war a def, ordre du jour bi lancé ñu ko. Léegi bu fekkee yow da ngay ñëw maanaam ngeen di def propagande Grand Théâtre boo xam c'est un milieu culturel. Te Grand Théâtre sax dama jàpp ne genre rendez-vous yi war tuñ fa dem, parce que martyr du homme de culture. Waaw, man loolu laa jàpp.
Vraiment, merci beaucoup Cheikh. Alors Masseck ci li nga.